Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Grand combat bi.
Baye Mandione Junior.
Baye Mandione Junior.
Waaw, kooku laa soxla.
Ah.
Waaw.
Waa léegi lu ñuy xaar, waa fan ñu ngi lay xaar ak lan lañ mën a xaar ci yow?
Waa Grand Yoff ak waa Fimela ñëpp ñu may xaar. Dañoo yàkkamte combat bi instant bi nii. Grand Yoff dañ maa accident millionnaire. Supporters yi chaque jour ñu ngi may wax combat, ana combat bi, ana combat bi. Aw ma pexe, damaa woote ba sonn, gars yi nanguñu maa jël.
Noo tudd?
Man maay Dragon, Dragon bu Grand Yoff mbooloo, waaye léegi man maay Zarko Man maay Grand Yoff Dragon, Dragon bu Grand Yoff mbooloo, mais léegi Zarko 2 lañ may wooyee.
Dama bëgg nga wax ko ñëpp dégg ko. Drago bu kër
Grand Yoff mbooloo.
Bu Grand Yoff mbooloo, léegi Zarko 2 lañ koy wax.
Zarko 2, waaw.
Waaw, ndeysaan, moo fi daan Pël bu Daaru barki moo Njaay.
Waaw, Pël.
Ku lamb war a bàyyi xel nag.
Bilaay.
Looy tàggoo?
Waaw, di sant waa Grand Yoff rek.
Jërëjëf.
Di wax ne maa ngi ci yoon wi. Waaw, xam naa ko ren du ñu mën a am combat, mais ñu ngi waajal déwén incha Allah, parce que gars yi dañoo yaakamti. Ñu ngi ci entraînement yi nag, defuñu dara, ñuy toog di entraîner chaque jour, chaque jour ko jëfee, matin soir ñu ngi entraîner. Waaw, di sant waa Grand Yoff yëpp. Waaw, sant waa suñu écrit, di sant suñu président Badara Kébé, di sant sama waa koñ, xam nga ñëpp maa lay sant, leen ziar lu bëri, di sant waa Fimela, di sant monsieur le maire bu Fimela Karim Sène, di sant sama gars yi ñoom Requin, ñoom dal seen kaw.
Jaajëf.
Ñoom Mobile di sant Zarko bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Waaw, sant waa Grand Yoff ak Cité Millionnaire.
Jërëjëf.
Lay.
Jaajëf gars yi, le grand champion. Public bi rafet na ndeysaan. Leuz, lii rafet na Leuz. Oxo. Leuz bu baaxee ñu dem. Waa am na solo. Ñu ngi fi nekk ak champion mu daan jël bu rëy. Mbër, ci loo nekk?
Mooy sant Yàlla, di la siyaar yow.
Wala ndeysaan.
Avant tout dama lay gërëm ndax yow yaa ngi jëmale làmb kanam bu baax a baax a baax. Te yow da nga xam làmb, da ngay liir làmb, da ngay wax loo wax mu am.
Am na solo.
Way di la nuyu bu baax, di la sant nag ndax yaa ngi jàppale jeunesse bu baax a baax. Waaw, di ñaan nag may ñaa ak kan ak Lat, may ñaa ak Lat, Yàlla may leen ndam.
Dégguma Leuz.
Waaw, di ñaan may ñaa ak Lat, Yàlla may leen ndam ci combat bi ñu jëm. Ak Ardo maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam. Mbooloo moo topp ci ginnaawam. Képp ku am combat igri ba, Yàlla na la Yàlla may ndam. Waaw, avant tout, avant tout.
Waaw.
Gis nga ñaar ñi.
Waaw.
Saa yu may bëree dañ doon ñëw suñu kër.
Ndeysaan.
Kii ba mu génnee àdduna matul 3 mois.
Daa gaañu.
Ba ma mujjee bëree le 8 mars. Waaw, daa gaañu. Ba ma mujjee bëree le 8 mars, moo ma yee fajar dama jugal.
Ndeysaan.
Di leen jaale seen waa kër Moussa Diallo.
Am na solo, am na solo.
Elas yaayam daa xuja dafa ma jox xaalis bëri.
Jërëjëf.
Jàppale ma ci làmb ji bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Oui.
Mais fan nga jëm?
Instant yi làmb mooy wax.
Waaw.
Làmb mooy wax.
Mais jël bi nga daan daa rëy de.
Ñun tollaguñu foo xamante ne dañ naa ñu kii ngay jël.
Waaw.
Mais làmb mooy waxal boppam foofa tollee yow làmb ci boppam moo lay mooy waxal boppam.
Jërëjëf.
Ñoo ngi ñaan Yàlla nag mu yeggale ñu foofu.
Jërëjëf.
Waa di jaale famille Souma.
Jërëjëf.
Famille Souma mu ngi leen di jaale bu baax. Ba Souma. Di ko jaale Yaa Souma, Amar Souma.
Jërëjëf.
Ak gaa yëpp nga xam ne di siyaar nag gaa yi nga xamante ne ñoo sonn ci man, ay ñoom Giro
Am na solo.
Sarr, Bamba Tall ak gaa yi. Waaye ndëkkat bàyyiwuma kenn, gaa yi dañoo sonn ci man.
Kontaan nañ, kontaan nañ, jërëjëf.
Mairie dañoo dajale seen xaalis, billaay wallaay, seen xaalis. Ay ñoom maa xuja jibi Grand Moon Ndiaye, Grand Moon Ndiaye Italie, maa xuja, billaay wallaay, gaa yi dañoo dajale seen xaalis. DG Lonas Lat Diop.
Lat Diop.
Dafa yëgil xaalis bëri jox ma, Khady Jaxate jàpp ci.
Ndeysaan.
Waaw, Khady Jaxate, ay ñoom Pape Sall.
Am na solo.
Ak Dia bu Fadia.
Am na solo champion.
Waaw, boobu
Kontaan nañ ci yow. Di nga ñëwaat, di nga ñëwaat, dañ lay invité Lutte TV.
Ñu bëri ñoo xamante ne waxuma leen te jox nañ ma Dimbali nañ ma bu baax. Bilaay walaay.
Am na solo, am na solo.
Drapeau bi moo nekk.
Non, garaaw, gis nañ ko, gis nañ ko. Am na solo, am na solo. Am na solo. Ñu dalal fils de Serigne Ndiaye, fils de Serigne Ndiaye bu Fass. Dogal boy, fils de Serigne Ndiaye, ci loo nekk. Am na solo Leuz. Leuz bu baaxee rek ñu dem. Leuz, ñu ngi dalal fils de Serigne Ndiaye nga xam ne Gris Bordeaux ah. Oh, Gris Bordeaux ngi dugg ci stade bi de. Gris Bordeaux ngi dugg ci stade bi. Ndeysaan, ñu ngi nuyu réew mi yëpp. Gris Bordeaux ngi dugg noonu ci stade bi. Ndeysaan, kon combat bi xam ngeen ne am na fu mu toll waa Fass. Yaakaar naa ne bu Gris Bordeaux ñëwee ëmb Ada Fass indi ko ci stade bi, yaakaar naa ne loolu lu war la. Yaakaar naa ne sama xel dem na ci keroog bi nga xam ne nii moom la soq di bëree, waa Pikine yëpp am dar ko indi ko. Gris Bordeaux ngi noonu di ñëw ànd ak waa Fass, ñëw pour conseiller Ada Fass pour jàppale moom ci bés bi. Yaakaar naa ne tey jii loolu lu am solo la. Yaakaar naa ne Leuz, ñu ngi nuyu diaspora bi yëpp, ñoom Toldo ñu ngi leen di nuyu, Serigne Ndiaye 2 ñu ngi nuyu waa Fass yëpp. Booy tey jii fii sa Serigne Ndiaye, balaa gaa yi commencé, nan gëj laa gëj a gis nga bëree sa diggante tubaab ba léegi bëree woon, nu mu demee noonu?
Waa, ginnaaw ma sant Yàlla, Omar, maa ngi julli ci Yonent bi, sant samay ñaari waajur yëpp, di la gërëm, di la nuyu, di nuyu waa Jaxaay, di nuyu waa Kër Massar. Waa, depuis ba ma bëreeg tubaab ba tey maa ngi nii di entraîné. Ba ma xoolee xam ne maa ngi ci entraînement yi bu baax, mais combat moo ma jafe quoi, mais pare naa pour bëreeg ñëpp.
Mais waxal ak axlu làmb nga leen bëgg ngaa bëree.
Waaw, promoteur yi maa ngi leen di ñaan rek ñu jàppale ma, parce que man doomu mbër laa te ci làmb laa bokk, làmb laa yaakaar. Man sama objectif yëpp làmb la, lu mu mën a am si àdduna làmb moo ma ko gënal. Kon ni ma ñëw jàppale, xale laa. Waaw, li may mobiliser fii mooy loolu, su ma amee combat Jaxaay ñëpp ay jug. Waaw, monsieur le maire Diané maa
Ok, ñu dugal Gris Bordeaux en direct. Fils, kontaan nañu, jërëjëf.
Waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di wax fi de Serigne Ndiaye, ndam bi mu am maa ngi ko koy ñaanal mu yokk ay ndami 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 ndam. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu diaspora bi yëpp nag, diaspora bi maa ngi ziar yëpp. Omar, kontaan naa bu baax waay, jërëjëf waay.
Ci yoon, respecté adversaire bi, jox ko cër, bu ko may dara. Li nga doon bëre bu ci changé dara, bëre bëre bu wóor. Bés bi dafa rëy trop ci yow, te am nga yeneen bés yu lay xaar, mais da nga war a jël affaire teg ko ci yoon, respecté adversaire bi, bul yàkkam ci dara, bul dóor coup hasard, taxawal sa tànk di dóor coup jub, bu ci yàq dara, bul nangu mu nag ku jàpp sa ngemb, parce que mbër bu jàppee sa ngemb bëre bi day yàgg. Xam nga ni adama am combat, mais jara nga ma bàyyi suma lépp ñëw pour seconder la, parce que ñun Fass moo ñu ñor, Fass moo ñu ñor, te gis nañ ñi ngay défendre couleur Fass. Yàlla na Yàlla may ndam. Jaajëf.
Taxawal, taxawal, xaaral fii nga génn.
Def na lu ko war. Yaakaar naa ne moom fii mu toll dañ ko fay indi, dañ ko daan conseillé ci bés yi ba mën a agsi fii. Waaye dinaa la wax leen nga dégg ko. Leuz, combat bi jaxasoo na de. Leuz, Leuz, combat bi jaxasoo na. Leuz, ñaari mbëri kenn waru ci am pression. Leuz, ñaari mbëri ko pression di nga ñàkk combat bi. Gris Bordeaux ngi noonu ànd ak Ada Fass, ànd ak Fass yëpp. Oxo, Fass lii la soxla woon. Fass dellu si waat na ci làmb. Yaakaar naa ne sama xel dem na ci Père Mbaye Gueye, Yàlla ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Sama xel dem na ci Alaaji Moustapha Gueye. Sama xel dem na ci tey jii. Sama xel dem na ci Père Bina Ndiaye bu Fass. Oxo, Leuz, Ada Fass ànd naag magam, ànd naag papam, ànd naag waa Fass yëpp. Lii daa rafet. Ada Fass sas bi mu am tey jii musu ko am ci làmb. Waaw, tey jàkkale bopp. Wallaay ndeysaan, sama yaram daw na tey jii Leuz. Oh champion, ci loo nekk, ci loo nekk?
Waaw, maa ngi si jàmm rek.
Nga ñëw yaa gis ci làmb.
Waaw, maa ngi bëre bu yàggul dara le 20 mars bëre.
Wala ndeysaan.
Combat maak Ama bu Yaraax.
Waaw.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli si yonent bi. Maa ngi nuyu sama waa koñ, waa Géejawaay.
Dëgg la.
Di nuyu waa Bayax, di nuyu gaay yëpp, sama gaay yi itam fàttewuma leen, ñoom Lamine Thiam, ku si mel ni Petit Baara, xam nga sama gaay yi. Waaw, ñoom Ibou, maa ngi gërëm ñëpp waa Géejawaay. Waaw. Temps yi nag dama toog sama biir ne quoi, ñu envoyé ma vidéo, ma ngay raq yi ne fii di wax. Booy dégg jàmm gën di wax, te man soxlawu ma leen. Dañ ma envoyé vidéo bu ko Lamine jël muy wax, te man ñooñ taxuñu maa jóg.
Mais foo jëm, foo jëm?
Samay morom bëri nañ fi. Waaw, Siteu bu Ngor, maa ngi moom combat la, combat dàq ko. Temps yëpp nag ñu ngi may wax ay Laurent day ne fii di wax, ñu naan ko Forza, te man kooku taxumaa jóg. Magam Liss laa soxla, nañ ma jox Liss Ndiago.
Kontaan na ci yow.
Waaw, maa leen bëgg Waaw, di bëgg sama waa koñ yëpp.
Yaa Liss Ndiago, ah.
Waaw, di leen wax ne Forza 2 mi ngi si entraînement yi.
Gris Bordeaux ñëw na, kontaan na ci yow. Jaajëf fils.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp père.
Affaire daa xaw a xat, kontaan na ci yow.
Bientôt rek, waaw, yàggatul dara, ñu ngi waajal combat.
Jaajëf. Am na solo. Ndeysaan, Gris Bordeaux gi noonu. Ànd ak waa Fass yëpp. Waaw waaw. Mbër mu ndaw day laaj ko non jël nañ la. Jël na ko, jël na ko. Waaw. Am na solo, Gris Bordeaux gi noonu. Ànd ak xale yi Fass yëpp. Yaakaar naa ne Leuz, Fass dellu si waat na. Fass dundaan na. Fass lii la manqué woon. Fass lii la manqué woon. Fass lii la manqué woon. Am espoir u lamb boo xam ne lamb da koo soxla. Mu ñëw ci lamb ak lu lamb yëpp jóg. Waaye tey waa Fass, combat bii ñu am tey jii, sama xel dem na ci keroog bi nga xam ne nii Gris Bordeaux mu ngi bëre combat ak Balla Gaye 2 ca stade Amitié. Si sangi Biram Gueye géew yaay wa Jaañ ñu tar ko. Stade bi taaru na Leuz. Xoolal lambi xale mu mel nii. Lambi xale moo mel nii Leuz. Yaakaar naa ne lii kenn mëntu koo wax. Wallaay ndeysaan. Am na solo, am na solo. Wallaay ndeysaan.
Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.